Internet ñuy topp, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy mariage u Aïda bu série Famille sénégalaise. Ma toog ak waajuram bu jigéen muy yaayam. Yaay booy, maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ma la ziar.
Maa ngi lay fay, di la sant, waaw, di la wax rek jërëjëf, di leen wax jërëjëf, jërëjëf.
Yaay, tey lan nga ñuy wax ci sa doom ji muy Aïda, tey ñu koy may borom kër? Ban témoignage nga ñuy defal si moom?
Waaw, man li ma ciy wax rek, Aïda sama doom la te doomu ñëpp la, ndax ku ma bugg Aïda bugg na ko. Te Aïda bu mu nekkee xale bi léegi musul tàngal sama xol. Li ma bugg rek la may defal, te lu mu amal lay jox, te lu ma soxla su ma ko téléphoné balaa guddi mu defal ma ko. Am na ay magam, waaye su ma leen waxul sax ma wax ko moom, day wax ne bu leen wax dinaa la jox. Te lu bari daal Aïda taxaw na ci. Xale la nag, waaye am na ay mag, waaye taxaw na palaasam. Te li may wax du pour sax man maa ko jur, sama digganteeg Yàlla moo tax may wax. Te man su ma ko woowee téléphone, ma ne ko nangam laa soxla wala am naa xew, daf may duggalal. Même bu amul dina wuti duggalal ma. Dem na bu ma nee ma yaay bul jaay, samay doom yëpp dañoo bañ ma jaay. Su ma nee damay jaay, dañu ma ne yaay toogal, ndax sama papa bu mu dundee jaayoo woon, kon nag bul jaay. Moom nag su ma soxlee dara, su ma ko woowee rek daf ma koy defal. Man nag dama koy ñaanal sëy bu mu dugg, yal na nekk njiit laayam, mu am ci njaboot bu am barke, mu am xol muñu, mu am xol muy tooge ci sëyam. Loolu rek laa koy ñaanal, waaw.
Aïda naka la nekkee ci biir famille bi? Parce que wax na ko sànq, famille bu rëy ngeen, macha Allah. Naka la nekkee ak seen famille?
Waaw, Aïda moom nekk na ci famille bi, waaye moom daa gëmm botam, fatt ay noppam, ñëpp la yemale. Te sax moom tamit, wala mu gis nit tamit, bu fekkee ne yor na dara, day bokk ak moom. Man ñeneen ñi sax ñoo ma koy wax, waaye du moom. Te man dama koy wax toujours, xamal say mbokk, xamal ñi nga judduwaale, te nga xam mag, toujours laa koy wax. Te moom tamit am na ay mag yu bëri damay tase ak ñoom, ñu ne ma ah man kay tase naag Ola, defal na ma nangam. Ma ne ko yaa ko moom, ndax nit lu mu defal mag rek boppam la def. Waaw, loolu daal laa ci xam ci moom. Te tamit macha Allah.
Mu nekk actrice boo xam ne siiw na ci Sénégal, muy jouer série, ñu bëree bëri ràññee ko ci. Tey sa doom nekk actrice boo xamante ni ñëpp xam nañ ko. Bi muy dugg ci métier bi, ndax da nga ko bàyyi woon wala da nga ko tere woon?
Waaw, bu muy dugg ci métier bi moom xawoon na tàng tuuti, ndax bu demee ñëw yenn saa yi dama koy dóor, wala yenn saa yi sax magam dóor ko. Waaye bi mu demee ba mu yàgg, ñu gis daal mu xaw a kii rek, dañ ko cee bàyyi. Ndax bu mu bokkoon daa am ñu séddoo ko xaalis, mu indi mu jox ma. Ma ne ko foo jëlee li? Mu ne ñun ñoo ko séddoo ndax li ñu doon suyee. Ma ne ko ah waaw, mu jox ma ko, ma may ci ay magam yi. Léegi nag ma ñaanal ko. Léegi nag heure bu muy dem mu tàggu ma, même bu dee sax dañ ko woo ay rajo sax di ko kii sax, daf may téléphoné, mu ne ma yaay dañ maa woo fenn. Ma ne ko demal, yal na la Yàlla jàppale. Waaw, man daal laa nekk ak moom.
Bi muy soog a dugg, wax nga ko da nga ko doon tere, ay magam di ko dóor. Lan nga gisoon ba tax ngeen ko doon tere?
Waaw, xam nga jamono ji daa baaxul, ndax am na li ngay yaree sa doom ci biir, bu génnee am na ñu muy àndal, day xaw a doy waar. Loolu la woon. Waaye ñoom bu ñëwee daf ñuy wax fu mu demoon, waaye du tee daal ñu def wareefu njureel daal, ndax boo yoree xale nga yore doom, fokk nga awloo ko yoon, nga yëgal, nga won ko daal yoon pour bu ëllëgee mu mën a moytu. Loolu la woon, waaye du pour dara.
Boo rombee léegi ñu ne kay mooy yaayu Aïda.
Xanaa damay kontaan rek, kontaan rek laa ci def. Tamit di ko ñaanal, di ñaanal ñi mu bokkal. Waaw, ndax nit boo xasee nekk ak ay nit, say am di jàmm la. Waaw, loolu rek laa ci xam.
Ndax amul woon ñu bañoon ci famille bi à part yow ak ay magam? Parce que dañuy wax tey li nga xamante ne moom mooy comédie, tey boo ci duggee peut-être nga nekk jigéen, ñu bëree bëri duñ la teg fenn fi, dañuy jàpp ne taxawaalukat nga wala yi ni mel. Ndax amul woon jafe-jafe ci famille bi, mooy ñi faree ci papaam wala sax yow say mbokk?
Waaw, famille bi dina bu ci amee jafe-jafe tamit wane wuñ ko, ndax buñ ko gisee dañ koy jàppee comme doom. Waaw, même buñ ko amul, waaw, jafe-jafe daal ci ay mbokk. Waaw, ndax ñëpp buñ ko gisee dañ ciy kontaan. Waaw, ndax moom daa def daal lu mu war a def rek. Waaw, loolu la. Waaye bu njëkk bi xawoon naa kii, waaye bi ma gisee ne ma xam ne rek ci fu mu aw ñëpp ñoo fa aw, te gis naa ñi fa aw ni ñu mel rek, dama ko cee bàyyi. Magam bu góor bi tamit ba mu dem bu mu yàgg rek mu bàyyi ko, waaw.
D'accord. Sa doom nekk star ci réew mi, ñu gis muy jouer série bi nga xam ne moom mooy Famille sénégalaise. Ñu gis bopp bi daf ko coupe, tent ko, am ñenn ñoo xamante ni ñu ngi koy féetale feneen naan waaw jigéen du tent bopp ak yi ni mel. Yow nga nekk waajuram, est-ce que loolu dérangé na la ci Aïda?
Déedéet, duma dara si, ndax xam nga baaraam yi ni ñu mel noonu la nit ñëwee, ndax ku nekk day wax lu ko neex, ku la bëgg nag loo def da koy neex. Moo tax man loolu duma defal dara, duma dara si, duma def dara, ndax ñëpp yemuñu daal. Ñii dañ leen di neex, ñii nag li nga def fekk neexu leen, waaye am na ñu mu neex, ndax baaraam yi ni ñu mel noonu la nit ñi mel, xol yi yëpp yemuñu. Moo tax man dara kiiwuma ci daal. Waaw, mu ngi ci aar bi, mu ngi ci aar bi. Su ma jullee ma ñaanal ko, ñaanal ay waan yeew. Waaw, loolu rek la.
Lan ngay wax tey ci sëy bi nga xam ne dugg na ci? Lan ngay dénk borom këram? Ndax wax nañu sànq nekkul bi mooy sëyam bu njëkk, mosoon na am borom kër. Tey boo amoon loo xam ne moom nga koy dénk ci sëy bi mu dugg, waaye tamit borom këram.
Waaw, li ma koy dénk daal pour mu muñ rek, ndax nit muñ daal mooy fondement, ndax kër boo ko fondement wul doo mën a def étage. Loo am boo ci jiitul muñ rek doo am dara. Muñ mooy lépp daal. Man dama koy wax rek na muñ, ndax man su ma muñul woon lii yëpp du am. Waaw, su ma muñul woon kon du ma toog benn gini. Su ma muñul woon tamit kii duma fekk kii ñaareelu papam la. Loolu yëpp ci muñ la, ndax su doon daa am ni may def léegi kon damay fiir kii rek ma sànni sëy bi dem sama yoon. Waaye damaa xam ne loo gis muñ la. Waaw, boo muñul, xam nga boo muñul saxaar doo am kiriñ. Waaw, li tax ma koy xool di jooy rek, fi ma foogoon, fi ma ko foogoon ak ñeneen ñi fuñ ko foogoon fekkuñu ko foofu tamit kontaan, loolu rek la, waaye du leneen. Waaw, fuñ ko foogoon am na ñoo xam ne dinañ ko teg fu mu nekkul, am na ñoo xam ne bugg nañ ko duñu wax dara. Léegi nag ni ma ko gisee ak li mu def dama cee kontaan, moo tax sama xol bi tooy. Waaw. Waaw kay, li ma koy ñaanal rek gudd fan, te sëy moom muñ rek moo ci am. Même bu dul sëy, même bu dee àndandoo sax ñaari fan boo ko muñulul du ngeen mën a ànd. Saxantuma sëy, sëy dafa yàgg. Dama koy ñaanal rek yal na ko Yàlla may xolu muñ, Yàlla may ko ci njaboot bu am barke. Waaw, mu toog rek moom tamit ba ñu muural ko ay doomam, ba mu muur ay doomam. Waaw, loolu rek laa koy ñaanal. Tamit borom këram Yàlla may ko kattan ni mu ko yoree, Yàlla may leen xol ñoom ñëpp ñu ànd. Waaw, am muñ ak wér gu yaram, loolu rek laay ñaan yaay booyam. Yow tamit Yàlla may la gudd fan, li ngay def Yàlla nañ ko jëriñoo, Yàlla gudd fan. Jërëjëf. Ok.